Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu démb ak léegi li nga xam ne moo nekk actualité te nekk bës mooy kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany daat na koy yëkkati ginnaaw bi nga xam ne dékk nañ ko micro. Moom Bougane Gueye Dany nag kàddu yooyee si leen ñëw ak ay révélation yu am solo, jàngat yi nga xam ne amoon nañ ko si ana lan moo tax mu yëkkati kàddu yu ni mel, bay jiiñ ay inspecteur domaine ay kàcckat wala ay sàcc. Mu wax ko ne nag moom daal nekk sàcc moo ko gënal mu nekk koo xam ne daal du wax dëgg. Ñu rafetal ko si ni mu ko waxee, waaye waxewul noonu sax yooyee kàddu dinañ si ñëw. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Karim Wade moom it def na ab postu si li nga xam ne nag daat nay am si Sénégal jamono bi, ginnaaw ba nga xamee ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko dénk nañ leen réew mi. Acte yi nga xam ne nag ñooy koy def moom Karim Wade daat na si ñëw, loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo. Waaye li si gën a fës nag mooy mbirum Bougane Gueye Dany, kàddu yi nga xam ne nag daat na koy yëkkati, mu nekk kàddu yu doy waar yoo xam ne daal jëmale na ko si régime bu bees bi.
Bougane Gueye Dany waxati na de, mais moom dafa teel a victimise wu, dafa teel a victimise wu trop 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 trop. Moom kenn xoolu ko, kenn joxuñu ko, mu bëgg na moom la ñuy waxal. Bougane Gueye teel na te yow li ngay wax ne ku naataxoo ni ak ku dof rek mooy jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen da ngeen a sàcc, mais moom xanaa xamul ne ñi muy wax ne tamit dañoo sàcc, ay sàcc yu mag lañ. Ñooñu ay sénégalais lañ, muy waa impôt de domaine, ñooñu ay sénégalais lañ, wala ñooñu duñuy sénégalais? Man de bëgg naa ko moo ko laajal Bougane Gueye Dany. Moom nee na ku naataxoo ni ak ku dof rek mooy xool sénégalais yi, muy patron de presse, di leen joxoñ na leen da ngeen ay sàcc ngeen. Moom ci biir waxam nee na un fonctionnaire yi fi dàq sàcc, ne ñi si gën a dàq sàcc nag mooy waa impôt de domaine, inspecteurs yi. Waa ñooñu xanaa duñuy sénégalais, wala moom daa bokk ci naataxoone yi ak dof yi? Bougane Gueye Dany na xam ne combat bi du moom ak ñi nga xam ne si ñoom lañ dénk réew mi. Non, moom li muy xëcc bëgg a nekk première opposition ñi nga xam ne si ñoom lañ dénk réew mi. Non, duñ ko nangu, loolu sax mënul am. Moom combat am moom la ak ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñun ak moom la, du moom ak ñee. Ñee bokk nañ ñoom, bokk nañ moom. Ñee du moom ak ñoom, moom la nag ak ñun, te daañ ko faj.
Sénégal maanaam da nga ciy gis ay histoire yoo xamante ne man daf may jaaxal quoi. Damay xam ne Sénégal, non, man Sénégal sama réew jaaxal na ma trop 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 trop. Sénégal réew mu terre à terre, xam nga boobu réew mu terre à terre, réew moo xamante ne ay affaires yu garaaw nga fay gis, yu suufe sax, yu doy waar. Yow xoolal kii lim sol nii, dama xamul lan la def ci mbagg yi nii ak lu mu jiital. Ah, waxuma dara, mais téere yi mu takk nii xaw ma da koy jullee xaw ma. Ah mais non, Sénégal du dem billaahi. Xoolal Médina Gounass li fa xew. Ah, yéen ngeen war a dem julli ji rek, nekk foofu di xeex ba dégg naa am nañu ci ñàkk seen bakkan. Loolu lan moo ko jar? Est-ce que suñu borom loola leen sant? Parce que ñoom li ñu jàppoon mooy dañu jàppoon ne gouvernement bi benn gâteau la quoi, benn gâteau boo xam ne kenn ku ci nekk da nga soxla sa part, kenn ku ci nekk naan gâteau bi moom naa ci am, jox ma ci sama wàll. Loolu moo fi nekkoon. Même aide à la presse bi ñuy def nii, aide boobu noonu Macky Sall tegu ko ci benn yoon. Aide boobu te pourtant aide boobu ñoom ñëpp la ko daan jox, ñoom Bougane ak ñoom Youssou Ndour ak ñoom Alaaji Njaay ak 2STV ak Walfadjri, ñëpp la daan jox ci aide bi. Ba ci soo gisee am na ñoo xamante ni am nañu groupe de presse te seen groupe de presse sax doxul, parce que ñoom ñi ngi xaar gouvernement bi jox leen ci aide yooyu, comme ay dunya, ay affaires yooyu. Bari na ci ay groupe de presse yoo xam ne doxul, maanaam seen askan wi sax dégluwul leen, seetaanul leen, mais ñoom dañ fa nekk nii rek pour que état bi di leen bàyyi xel ak di leen dimbali. Bu ñuy def aide de presse, aide de la presse boobu, kenn ku ci ne di jot sa wàll. Moo tax Sénégal du dem.
Mënuñu nangu nekk ci benn réew boo xamante ne dañuy séddoo mel na ku yor sa gâteau. Te keroog Xaadim Samb mi ngi koy wax, xam naa vidéo bi dinaa ko dugal léegi. Xaadim Samb nee na patron de presse yi ngay gis nii, kenn ku ci nekk yaa ngi dëkk ci këru 1 milliard gu teg, di dawal oto 300 nangam millions. Waaw, yow yaa ngi dawal oto 350 millions wala oto presque 400 millions nga koy dawal, ah, yor ci nag lu bëree bëri, yoroo ci benn, yoroo ci ñaar, yoroo ci ñett, lu bëri bëri leen ci yor. Ba pare yow doo nangu fay taxe. Bu la nee fayal taxe, ah, nga commencé jaar fii, koo ci gis nag mi ngi intéressé wu dugg ci politique pour bañ a fay taxe. Ah non, moo tax gis nga tappale yi nekk Sénégal war na fi jógee quoi. Nekk fii di tappale rek, tappale suba ngoon guddeeg bëccëg, ah, am président tappalekat bu mel na Macky Sall, ah, ànd ak ay tappalekat, ay ñu kenn xamul. Bëgguma tudd turu kenn, mais gars yi nekk ci presse bi genn wàll yëpp dañuy tappale. Voilà, tappale kese, nekk di sàcc alalu askan wi, di ko paccoo seen biir, ñoom ñëpp a yem. Ñun état bandi lañ fi yoroon boo xamante ne si nii kenn xamul. Gis nga alalu Sénégal mi daan lebi, yooyu yëpp dañ ko daan lebi, ñëw di ko paajoo, di ko sàcc. Sénégalais yi di souffrir, sénégalais yi di bëgg a dee. Mais loolu fu ñu ko teg? Man Sénégal daal jaaxal na ma. Déjà bu ngeen xoolee post bi, Karim Meïssa Wade mi ngi encouragé président Diomaye ak gouvernement bi yëpp, mi ngi leen di encouragé, di leen wax ne liggéey bi li ngeen def jaar na yoon, na ngeen gën a continuer ci lancé bi ngeen nekk, te ngeen dëggal seen bopp ci li ngeen di def affaire yooyu. Gisoo déjà boo xoolee Karim Wade mi ngi encouragé ñi fi nekk. Léegi nag man daam lu ma jaaxal, Karimis yi fi nekk chaque jour, suba ngoon guddeeg bëccëg, ah, di dal ci kaw Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Man ñooñu laa xamul ñoom kan moo leen wax ñi def loolu, ak ñoom loolu ñuy def kan moo leen ko sant? Karim moo leen ko sant wala Ablaye Wade? Ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade jamono ji mooy leaderu PDS, moom moo nekk ci bopp bi, moom ci boppam ngeen gis li mu def. Xam nga Bougane tey bi mu génnee dafa wax li mu wax, ñëpp dégg nañ li mu wax, ñëpp di ko critiquer, ñi ci war a tontu tontu nañ ko. Mais Karim Wade moom bi mu defee tweet, moom li mu wax leer na, moom day encourager ñi fi nekk. Léegi nag karimis yi fi nekk ñoom chaque jour, suba ngoon guddeeg bëccëg, di dal ci kaw ñii fi nekk ñoom loolu ñuy def kan moo leen ko sant? Man loolu laa leen di laaj. Karimis yi fi dal ci kaw gouvernement bii, loolu ñuy def ñoom kan moo leen ko sant? Parce que Karim sant leen ko, Abdoulaye Wade sant leen ko, ñoom ñoo jël seen cëggal guy bopp rek di ko def, seen initiative bopp lañ jël, ah, ñoom ñoo jël seen ay waxi bopp di ko def, mais kenn sant leen ko. Voilà, ndax leaderu PDS kenn gisu ko mu critiquer, kenn gisu ko mu wax lenn lu jëm ci di critiquer gouvernement Diomaye. Voilà, déjà gis nga bi mu tweeté dafa encouragé mais critiqué wul.